Min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kashira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli di, mbokk taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Bu ko defee kon ñëwaat ak yéen ci sunu jotaayu tafsirul Qur'aanul Karim yi nga xamee ne ñu ngi koy amal. Di sant Yàlla bu baax. Tey nag ñu ngi war a tàmbalee ci laaju Borom subhaanahu wa taala di wax ni: wa yaquluuna mata haazal wa'du in kuntum saadiqin. Kon yéefari ñooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonent bi, mbugal mi nga xamee ne yaa ngi ñu koy wax naan yowmal xiyaam, yowmal xiyaam yi nga ñuy dikk, kañ lay dikk? Moo tax mu ne wa yaquluuna, ña ngay wax ñoom yéefari naan: mata haazal waadu, mata kañ lay dikk, haazal waadu bi lay dikk. Waaw, dig bi nga xam ne daal yaa ngi ñu koy wax naan mata yowmal xiyaamati allasi tatawaaduunana bihi wa mata haazal azaabu allasi tuxawifuunana bihi in kuntum saadiqiina fi dacwaakum anna hunaaka baxsan wa nusuuran wa xisaaban wa azaaban. Waaye nag bi nu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci boppam moo ko tontul. Qaala taala raddan alayhim, Yàlla tontul ko ci làmmiñu malaakaam te muy Jibril, ne ko wax leen ni maa yansuruuna mooy négandiku wun illa sayxatan waxidatan, lu dul benn yuuxu, benn xaacu képp lañuy négandiku. Te mooy maa yansuruuna illa sayxatan waxidatan taxusuhum mufajaatan min xaysu laa yashuruun. Mooy taaxusuhum, mu jàpp leen ci mbetteel, waxum te fekk ñoom yaxashimuuna ñu ngi ci cuuy. Waaw, mooy ñu ngi yataxaasumuuna, ñu ngi biijoog baaroo, ñu ngi jëndanka jaayanteeg ñi nekk ci seeni liggéey ak kii nekk di tabax ak kii di jëmbati garab ak kenn ku nekk ak celam lay fekk. Moo tax Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala ni ñoom daal négandiku lu dul yuuxu goo xam ne mu ngi jógee ci Israfil, moom mi nga xamee ni moom moo yore boftu mi. Yàlla jox ko ndigal mu wol boftu mi. Bu wolee boftu mi nag, lépp lu tooyoon rek day daal di wow, lépp lu taxawoon doon jëmm daal di màbb, lépp lu doon dund daal di dee. La ilaha illallah. Moo tax mu ni kon ñoom ñi nga xamee ne ñoo yéefari Màkka yi dañuy wax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan la mbugal mii ñuy dikk, naan bis penc boobee daal dana nu dekki, ñu tasaaroo ñun ñëpp, ñu pank ñu dajale ñu, Yàlla xisaab ñu, ñii mu mbugal leen, ñii mu fay leen seen yool. Bi ñu waxee loolu nag, Yàlla tontul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñoom nee leen haa ñoom négandikuwun lu dul genn yuuxu goo xam ni yàgg yàgg yuuxu gi dana leen jàpp, moo xam ñu faatu balaa booba wala sax ñu dund ba kere booba. Waaye nag lum ci mën a doon, ñaari yuux yi faaw benn ñëw ci ñoom, mooy yuuxu gi Israfil bu yuuxoo, lépp lu doon dund rek day daal di faatu. Waaw, lépp lu tooyoon daal di wow, lépp lu taxawoon doon jëmm daal di màbb. Nee na nag loolu moo wax ni yaqashimuuna, booba day fekk nit ñi nekk ci marché yi di jëflante, moo xam dañuy jaay wala dañuy jënd, wala sax kii di gas teen wala kii di tabax wala lu mu ci mën a doon. Yàlla nee na ñun ñooy digal malaaka mi bu wolee buftu mi rek lépp day arrêté, mission yépp day taxaw, mission Yàlla rek mooy continuer. Moo tax mu ni nag su boobaa falaa yastatii'uuna, du ñu am kàttan tawsiyatan ci ndénkaane. Dëgg Yàlla, xam nga déegule bett moom doo am kenn koo mën a dénk. Moo tax ndeysaan ab yéefar jëlee ci këram yóbbu hôpital, day jàpp ni moom lu yàgg-yàgg dana dellusiwaat. Ndeke xamu ni hôpital boobu muy dem du dénkaane de, Foofu lay faatoo. Moo tax Yàlla ni wala yarji'uuna, te duñu dellu si, ila ahlihim, jëm ci seeni ñooñ. Nga xam ni kon duñu am capacité, duñu am kàttan ci dénkaane li nga xam ni moom la waroon a dénk seen ak njaboot. Moo tax ñëw ne ci xadis ci yaqasimoona googee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam, maa ngi waat ci Yàlla ne bu ëllëgee yowmal xiyaam, mooy yowmal xiyaam balaa dikkite, mooy wol buftu mu njëkk mi, dana fekk ñaari waay yoo xam ne dañ doon jaayante ay yére, kii di yëkkati pour joxe, waaye balaa muy yëkkati pour ko jox rek, ndeysaan, mbugal dogal ba ñëw, moom mu jaare fa ñàkk bakkanam, te du jot a jënd yére ba, kee du jot a jaay yére ba. Mooy niki noonu tamit dangay gis koo xam ne dafa tibboon ab tibb war ko jàllale, waaye ba mu ko sexee rek fekk malaaka mi wal na buftu mi, tibb boobu du jàll ci gémmiñam. Mu ni niki noonu tamit danga gis koo xam ne dafa tooyaloon banam ngir yeesalaat miiram, mooy ciment rek wala lu mu ci mën a doon, di defaraat, Yàlla yebal malaaka mi mu wol bëft mi, balaa booba rek ndeysaan mu daal di faatu, nga xam ne loolu mu jotoon a dugal ci gémmiñam du jàll. Allahu akbar, cey Yàlla moo bari sañ-sañ de. Kon fala yastati'una, du nu am kàttan, du nu am capacité, du nu am dayo, du nu am xelum sax tawsiyatan ci dénkaane. Wala yarji'una, te du nu dellu, ila ahlihim, jëm ci seen ñooñ. Mu ni wanu fiqa saabun wolee feef nag fi suuri ci bëftu mi. Mu ni fa isaahum ci mbetteel rek, te wolu ñaareel gi lay doon. Fa isaahum ci mbetteel minal ajdaas yi ñu tukkee ci bàmmeeli, yansiluuna ñuy gaaw, ila rabbihim jëme ci seen borom. Waaw, bu ko defee nag ndeysaan bu nu wolee buftu mi wolu ñaareel gi, mooy su ma takkoonu nafqatu ñetteel sax lay doon, nafqatu saalisa hiya nafqatul baxsi wan nusuuru allati yaxruju nnaasu biha min alxubuuri wa hiya allati asaarat ilayha ayatul karima. Ko defee nag nufixa fi suuri fa ida haulaai al amwaatu yaxrujuuna min qubuurihim yashracuuna al mashi. Ko defee nag ñu doon ñu gaaw ci dox, yaxrujuuna siraan, waaw, wan nislaani al israai fil mashi. Waaw, bu ñu waxee yansiluuna daal mooy ñoo xam ne dañuy gaaw ci seenu dox, ñuy daw, ñii di rëpët, ñii di waaxu, ñii di cal, ñu jëm ci seen borom subhaanahu wa taala ngir mu àtt ji leen. Moo tax su boobaa nag nga gis ñoom ñu tàmbali di réccu. Allahu akbar, ndeysaan, di réccu li nga xamee ne moom lañ daan def, kenn ku ci nekk ak la muy wax. Waaw, mu ni dangay gis koo xam ne yéefar yi ñoom ñooy wax ci seen biir naan xaalu, ñoom yéefar yi ñu wax ni yaa waylanaa, woonaa tuskare, wala ana kan même mooy ki nga xamee ni man baxasanaa yee nañu mim marqadinaa ci sunu yandoor gi. Waaw, ñu ne ana kan moo nu yàqal sunu nelaw yi, waay ñun ñu ngi nekkoon ci suñuy nelaw, suñu digg nelaw, ngeen ñëw dina ko yàqal. Ana kan moo nu yàqal suñu, kan moo nu yee? Waaw, bu ko defee ñoom ñu naan kan moo ma yee? Xaalu ñuy wax naan yaa way la naa tuskare ñeel na man kaa xamee ne baaxasanaa yee nañu même marqadinaa ci sunu yandoor gi. Ko defee nag malaaka yi ni leen haza lii maa mooy la nga xamee ni waada dige woon na ko arrahmaanu Yàlla mi nga xamee ni moom mooy aji yërëme, wa sadaqate dëggal na almursaluuna làmmeñu ñu mu yónni woon. Allahu akbar. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tontu leen ci làmmiñu malaaka yi ne leen haza allazi waadakum allahu bihi min albaxsi baxda almawti walxisaabi waljasa wa sadaqa rusuluhu alkiram fi ma axbaruuna bihi an allah. Ko defee malaaka yi ne leen lii mooy li ngeen xam ne borom bi subhaanahu wa taala digoon na leen ko, ne dina leen dekkal ginnaaw ba mu leen faatee, dana leen xisaab, waaye dana leen fay seeni jëf. Kenn ku ci nekk la nga jëfoon dana la ko fay. Bu defee nag mu dëggal la nga xamee ne nag wax yonent yi waxoon nañ ko yéefari, ndax waxoon nañ leen Yàlla mi ngi leen di xaar Te yàkkamtiwu leen. Waaw, Yàlla yàkkamtiwu leen, mi ngi leen di xaar. Kon nag ñun ñëpp nañu ànd xaarandoo rek ba bis ba. Waaw, naan loo bëggul mu ñëw bu ko jàppal dikk, waaye yow man xëyam tamit noonu lay demee. Ku koy yàkkamti moom daa fekk àggugun ci rek. Yal nañu Yàlla suturaal na comme ni mu suturaale fii ci àddina, defal nu tawfiix, sutura ju mat kap, jéggal ju dajale kap. Waaw, bépp àq bu am yal na nu ko Yàlla fayal, yal na bu nu topp dara ëllëg yowmal xiyaam. Man miy wax ak ki may dégg ak képp koo xam ne rek nee na amin, yal na nu ko borom bi subhaanahu wa taala defal ñun ñëpp incha allah. Kon moo tax mu ni xaalu, ñoom ña ngay wax naan yaa wayle naa woon woonaa tuskare ki nga xamee ni, wala tuskare ñeel na man ki nga xamee ni baasanaa yéenanu min marqadinaa ci sunu yàndoor mile, te mooy sunu nelaw yi le. Ko defee nag malaaka yi ni la haza lii maa mooy la nga xamee ni waada diggee woon na ko arrahmaan Yàlla mi aji yërëme, wa sadaqa de mu dëggal almursaloona làmmeñ ñi mu yónni woon. Kon nag bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñu kàddu, ñaan lépp lu ci jub Yàlla bindal na ko suñu téere yi, lépp lu ci dëng mu jéggal na ko, ndax jaamam bu xeebu la rek muy sàkku tiyaaba. Wax nañu Yàlla defal dégg ak topp ak njariñ incha allah. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.